Sama sang Cheikh Moussa tërbiye naa fa ba mu xëy ma ba ma ñëw di liggéey xam-xam bi, mosuma wax ne Biram Ba lu tax nga def lii, mosuma joxoñ benn bis. Boo fekk maa ngi wax ci baatin, baatin lay wax. Boobu Cheikhou Ndiaye baatin rek moo ko yëngat. Boo nekk ci addis yi ak aay yi, loo ci xam moo la ko gën a xam. Baatin dëgg moo koy yëngat. Ma toujours daa leen wax ne Cheikh Moussa wolof la. Ji nga xam-xam bi, ku ci bëgg a xóot dëgg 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 dëgg, gëstu Yàlla wala laaj wolof. Ay Yàlla fa déggoon wolofam. Ah, Yàlla dégg na wolof di, Yàlla dégg na pël di, dégg na séeréer di, dégg na soose di, amul lekk benn langue boo xam ne déggul ko. Fañ bàyyi suñu langue rek dem ci arab yi da arab lu. Kon ndaw ñi, bu leen perte seen ndaw. Fu mu ne nii ngeen gën a mën a liggéeyal Yàlla. Jële yow kii Kaatim, yéen a nga mën a départ kër Birane ñëw fii, ana lu leen ko may ndaw? Yéen a am kattan. Tey jii mën ngeen a fanaan si kër ba bët set. Tey jii mën ngeen a waxtaan ci Yàlla ba bët set. Waaye Biram Ba mënu ko. Lu tax mënuma ko ak mag? Daan na wax ne biñ toogaan mu ne ah, am na ñu ma xàkk si de naan ne su gune fi tux fay gune fi tux, na ngeen bàyyi tux ngànk cigarette. Mu ne kurus si baat nga ngànk cigarette taal teg ca, mu ne jagut.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaar, yéen ñi nga xam ne yéen a yàgg suivre Ndiamé TV International. Ñu ñëw sunu ëtt jotaay xam-xam, ni ñu koy faral di defee, ni ngeen koy faral di gisee Ndiamé TV, di dalal ay gan, di def ay interview, di leen laaj. Tey nag ñu ñëwoon ci benn dëkk bu ñuy wax Ngayeen Thiébo, ñu gën ko xam ci Ngayeen Njombato, ci bésu sëñ Biram Ba, di kenn ci taalibe Cheikh Moussa Cissé yi nga xamante ni jóge woon nañ fii ci Njombato, dem jëli ji xam-xam bi, naa ne leer gi daaru, ñëw toog di jàllale xam-xam bi, di ko woote ak saa ba tey mbooloo wuyu si leen. Mu nekk koo xamante ne kenn la ci saaba Cheikh Moussa yi, donte ñu ci bëri xaw nañ ko ndax tànkam soriwul, waaye ku jaayanteeg Cheikh Moussa la, ku yàgg ak moom la, kuy woote yoon bi la. Kon su ko defee bay na ci waat lu baree baree bare. Ñu ñëwoon tey ngir am ak moom benn jataay, laaj ko moom sëñ Biram Ba. Danañ ñëw nag ci moom, laaj ko nan la jotee xam-xam bi Cheikh Moussa Cissé, nan la def ba dégg woote Cheikh Moussa Cissé bi, ak nu mu jotee xam-xam, ak ànd ak diggante moo Cheikh Moussa, ak fii mu toll tey ba nekk tey Cheikh Biram Ba. Mu nekk koo xamante ni ponk la ci waar wi, ak saa nekk koo xamante ni jàmbaar la itam, ànd ceeg ay taalibeem. Kon sëñ Biram, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di wax ne ak sa mbokku waa mbokku téléspectateurs yi ñu ngi lay seetaan, di la wax ne waa Ndiamé TV International ñoo fi ñëwoon, bëggoon leerlu. Su ko defee ñu ngi lay nuyu, nga nuyul gars yi bu baax, ñuy jàll ci question yi.
Asalaamaaleykum yéen mbokk yi, mbokki taalibe yi, mbokki taalibe yi, mbokki taalibe Cheikh Moussa. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, te leen ndokkeel ci bis bi, taxawaay bi ngeen taxaw, mat gi ngeen mat, jàppale gi ngeen xam ne moom ngeen di jàppale. Kon sant naa leen ci loolu, da leen gërëm. Kon tubaarkàlla, loolu laa leen di nuyoo. Maa ngi leen di dégg laaj, dégg seen laaj.
Waaw, gannaaw bi nga nuyoo ba noppi, ñu ngi lay laaj sëñ Biram Ba, kan mooy sëñ Biram ak noo def sëñ Biram? Tey ñuy wax sëñ Biram, waaye démb Biram Ba la woon. Tey tem da tey ak saa tey ba mbooloo ay ndaw wër leen, ngay def ci ñoom xam-xam bi, te fi nga ko jëlee mooy daaru, mooy Cheikh Moussa. Kan moo seen Biram Ba démb ak nan la def ba dégg xam-xam bi, wuyu ji Cheikh Moussa, ak bi mu ko jotee ak saa tey lu mu def ci diggante bi ba keroog tey muy nekk sëñ Biram Ba? Waaw.
Bon, jërëjëf, maa ngi lay tontu ci li nga ma laaj. Xam-xam bi, dama toog dégg benn waay bu boo kër Birane Khoroja nawetoon ci dëkk bi.
Ne am na Cheikh Moussa ca Daaru, mu ngi xoote xam-xam boo xam ne dafa eggal nit ci Yàlla. Ma ne ko waaw, mu ne waaw. Ma ne ko xam-xam boobu de, incha Allah danaa dem mu eggal ma ci Yàlla. Booba laa waxanteeg suma benn xarit, xarit saayir, na ko nañ dem Daaru, mu ne acca. Ba nga xamee ne toog na guddi keroog, toog ba fajar keroog, man daanaka nelaw ma. Ma dem ee ko ñu ànd, mu tàggu baayam, baayam na ko, ndax yaayam na ko bul dem. Xam-xam boobu boo ci demee da ngay dof. Biram na sa xarit la, sa mbokk la, waaye bul dem. Wala boo demee ba ko def. Mu sàgg magam, magam wax loolu. Biñ awee yoon, mu ne man de danaa dem, waaye bu ma demee du ma tarbiya. Ma ne ko waaw, mu ne ko man nag toogal. Man de incha Allah bu ma demee, dee rek moo ma tere tarbiya. Incha Allah danaa jël xam-xam bi. Mu ne, ma ne ko waaw. Ñu ànd dem ak Keba Kebe mu këccendu. Ñu ànd dem, bañ demee, ñu ñëpp ñu bokk jébbalu. Bañ jébbaloo, Cheikh Moussa, ma ne ko xam-xam bi ma xam ne moom laay dégg ne moom nga yor, xam-xam bi jël nit ñi da yóbbu ci Yàlla, xam-xam boobu laa soxla. Mu ne ma bisimilah. Ma toog fa, Keba Kebe ak ki ma antoon wàññeeku. Man ma toog fa, jébbalu, jël suma wirda, nekk fa ci liggéey ma fa tombet. Liggéey bu ñëw, ma xëy dinaa gont ba saa yi ma waxee jaajëf. Maa ngi moom ba mu yëkkati xam-xam bi def ko ci man. Ba mu ko defee ci man, léegi mu xeewi ma ne ma man ngaa ñibbi. Bisi ajuma la ko def ci man. Bisi ajuma la ko def ci man ci guddi. Ba set de samedi, dimanche, mu ne bu dangaa nekk ba altine. Bu altine nga jaar noonu, dugg sareet yi, dem Ndramé Escale, ndax da ngeen am sareet yu dem seen dëkk. Booba Ndramé Escale rek mooy luuma ci digg bi. Ma ne ko waaw, mu ne waaw, ma ne ko baax na. Ma nekk fa samedi, dimanche, ba sedd altine. Moom mu yaakaar ne dem naa. Te boobu moom, boo man maa dugg saret. Ma ñëw ci moom, tàggu ko. Mu ne fii demagoo la? Ma ne ko déedéet. Mu ne ah, yow mbaa da nga am saret, saret dem nañ di. Ma ne ko man du ma dugg saret, sang bi. Mu ne ma nooy def? Ma ne ko damay dox. Mu ne ma lu tax ngay dox? Ma ne ko man maa ngi sama yërmande may ma ma dugg saret. Fas yi maa ngi leen di yërëm, yërëm boo xam ne man may dugg si kaw saret. Mu ne ma hakka saa, hakka saa, jërëjëf. Mu dal ma ñaanal, ma ñaanal ma, ma xaw sama yoon, tàggatoo ak moom. Jëm si Ngayeen, jaar Kër Mafal, Kër Ga Yaasin, ba dëkk boo de Payama. Caa jaar di ñëw ba Ngayeen. Bi may ñëw Ngayeen yoor yoor bu tàng laa fekk si. Léegi nag diggante bi ma déparé Daaru ba ëgg si Ngayeen, lépp lu yëngatu, bu picc naawee maa ngi koy seet, bu ma gisee rab maa ngi koy seet, bu ngelaw uppee maa ngi koy seet, lépp lu yëngatu maa ngi koy seet, xam seet fikkuru ba xam fa mu jóge, xam fa mu jëm. Boobu feex naa dell ci Yàlla, billaahi wallaahi tallaahi. Suma yërmande daw ci bépp, lépp, bépp mbindeef, suma yërmande daw ci. Su ma seqee sama tànk bi sax sëpp, maa ngi seet ba xam ndax melentaan traversé na ma ci suufam di ma lor ko. Ma dal ko, ma dal di jéggi. Noonu laa nekkee, noonu laa nekkee ba si Ngayeen. Bi ma ñëwee Ngayeen, ma dem suma baay, dala ko sukk nuyu ko, ne ko baay, mu ne, ma ne ko jot naa xam-xam boo xam ne képp xam ne jot nga ko, da nga mucc àddina, da nga mucc yomal xiyaam. Xam-xam ba egg ci Yàlla, xam-xam boobu moom la Cheikh Moussa Ndiaby jox. Mu ne nga ne, ma ne ko waaw. Suma baay weddiwut, waxul ma déet, waxul ma waaw. Ma dem ci suma rakki baay, dal ko wax, mu ne ma nga ne, ma ne ko waaw. Kooku it weddiwut, waxul ma waaw. Ma def ko ba suma kilifa yi daj ci dëkk kër gi. Ma dem ci suma xarit yi. Xarit bi ñuy wax Serigne Touré. Ma dem këram. Ba ma demee këram, nuyu xante moom ci fekk moom laa waxante woon pour ñu ànd.
Ma dem na ko sëriñ, mu naa ma ko xam-xam ba àgg ci Yàlla. Mu naa ma ne ko billaahi wallaahi taalaahi, xam-xam jot naa ci Cheikh Moussa, egg na ma ci Yàlla. De waxtaan foofu ba waa kër gi yëpp di ko wër ma. Mujj waa koñ boobu di ko wër ma. Ñu naan ay ndeysaan, Biram Ba ndeysaan moom de daan xool sax nit, waaye kii de dof na, Biram dof na. Ñi ne ñii dama cuqi cuqi daree, ñii di am yërmande ci man. Loolu laa nekkee, loolu laa nekkee ci xam-xam bi, loolu laa nekkee ci xam-xam bi ba mujj gi ma départ dem ci àll bi. Ba ma demee ci àll bi, nekk ci genn garab, benn ndorkoso, ci laa daan yéeg de wirde, de wirde daxaatir, de wirde daxaatir, ba xam-xam bi mu mel ni Jibril salaatu wa salaam moo ñëw na ma dama ci dama delluwaat si nit ñi. Soo demu ci nit ñi da nga raay. Boo li nit ñi da wax dégguma ci dara, li nit ñi da wax dégguma ci dara, saful ma tus. Moo xam loolu. Ma su suba ga nag, ba ma waxee loolu, ba ma départ ñëw dëkk bi, ci suba ga laa xëy dem ci pénc ma. Ba ma xëyee dem ci pénc ma, dëkk bi yëpp wër ma. Maa ngi waxtaan ci Yàlla, maa ngi waxtaan ci Yàlla, maa ngi waxtaan ci Yàlla. Ñii di weddi, ñii dama yërëm, ñii ne kii daa soppeeku na, Biram Ba ni mu meloon tey mel nii. Ma nekk ci rek ba benn góor, paa bu baax, dikk da déglu suma waxtaan. Mu neen waaw, xanaa kii di Biram Ba? Ñu ne ak man ankay. Mu ne yéen xam ngeen ndax Biram Ba li muy wax, ndax yéen a ngi seetlu li muy wax? Biram Ba mii li muy wax xam-xam dëgg lay wax. Ko xeeboo nag fexe def ni mu def, ku ko deful maandu ci wala da ngeen yàqu. Lii la góor googu waxoon, seede ko suma kanam. Lii la seedoon suma kanam. Kon tubaarkàlla ak lan?
Waaw, su ko defee kon sëñ Biram, ni ngay noonu nga jotee xam-xam bi, dem nga daaru, ñibbisi nga, Cheikh Moussa def nañ ci xam-xam nga koy wax jàllale say mbokk ak saa tey bañ dégg ko ci yow. Gannaaw loolu ci lan la la fekk, ndax daan nga ñuy wax ay jamono sàmm, daan nga ñuy wax ak li nga daan ci àdduna. Gannaaw bi nga jotee xam-xam ba ñëw, nan nga dundee ci ak nit ñi? Waaw, ba keroog tey wax ci sa kàddu wax nga ba tudd sëñ Keba Kebe. Moom itam ku wax ku xam ëhlu bi xam ne moom itam kenn la Cheikh Moussa yi nga xam ne wooteem yaatu na lool sax. Yal na Yàlla yokk leeram, waaw, Yàlla leeral kanamam, barkeel gannaaw. Waaw, barke Cheikh Moussa. Moom daan nga ko ñu tudd ba sax bés wax nga ne yéen mujjee nga nekk ay seex, seex ndo si pay bokk benn bés bu ñu leen ubbi. Kon nan ngeen def ba saa tey noo leen dundee woon fii xam-xam bi ak saa tey gannaaw bi ngeen jotee xam-xam ba noppi?
Barkalla, biñ jotee xam-xam ba noppi, kooku maa moom ci ñombaate tout ñoo ci njëkk a dugg ci xam-xam bi. Biñ duggee ci xam-xam bi, bu xëyee ko cëndu ñëw ci man, xendu fi ñuy waxtaan ci Yàlla, da waxtaan ci Yàlla, da waxtaan ci Yàlla ba ngoon. Bu subaa ma xëy dem. Nii lañ doon defante ba su lee ñaan ba mbudaay dikk fekk ñu, Cheikh Moussa ebal ko fi, na ko dama seeti Keba Kebe ak Biram Ba. Mu ñëw fii suñu diggante maa Keba Kebe, su lee ñaan fa daan dem ak dikk. Bu ñu xendoo ko cëndu bu subaa mu ñëw nga ñu ànd fi. Noonu laa def, xam fi ay fan soo ko ñibbi. Yaakaar naa am na semaine sax soo ko ñibbi. Gannaaw bi mu fa boo, Cheikh Moussa dellu xebal Mbay Sekk, ne ko demal seetal ma Biram Ba ca Ngayeen. Mbay Sekk ñëw fi, am fi ñetti fan wala ñeent, mu waajal ko mu ñibbi. Ba mu demee nettali ko ne ko sang bi, Biram Ba de xam-xam bi nga ko jox sax la mu ngi ko liggéey liggéey boo xam ne quoi tubaarkàlla. Cheikh Moussa kontaan. Noonu laa def, nekk ci waxtaan wi guddi ak bëccëg, nekk ci ba xam ne jamono magi dëkk bi tax gune yi commencé mu xëyu si, ñu ne Biram Ba mii nañ ko kalaame, nañ ko kalaame, parce que duñ ko kalaame dana yàq, dana yàq suñu doom yi. Waaye dëgg kenn mën ko suul. Ba mu ko defee ñu wax seeni wax, dem ci borom dëkk ne ko dañ bëgg nga may ñu ndigal ñu yóbbu Biram Ba mi ci yoon, parce que dana yàq suñu doom yi. Ba mu ko defee borom dëkk ne leen bu fi kenn dikkati ne Biram Ba, Biram Ba nga këram, Toog da waxtaan ci Yàlla. Yéen seen doom yi, ku ci man téye sa doom, Biram Ba dem seen kër yi, këram la nekk, ngeen na fi ñu ko yóbbu ci yoon, bu fi kenn dikkati na ko ne Biram Ba nangam. Ker la wax yooyu am. Moo continuer suma waxtaan. Saa su ne maa ngi ci, xam na digg tàkkusaan boobu gune yaa ngi yundu si ba xam. Waaye booba seen baay ñu ngi leen di téye, arrêté ne bu kenn dem ci Biram Ba. Ku ci dikk sax te sa baay yëg la, daan la xam lu mu la def wala lu mu la wax. Xanaa ñi nga xam ne tëy nañ dóor, ñoo daan ñëw. Ci wàllu càmm gi nga wax, sàmm laa woon de. Dama sàmm ba samp kët. Dama xamoon nag, suma baay dafa amoon gétt ak nag. Nag yooyu maa ko xamante sàmm. Moo tax bi ma duggee ci xam-xam bi, di waxtaan ci Yàlla, mu jaaxal nit ñi. Mu jaaxal nit ñi. Ñu ne koo xam ne jàngut, te da wax loo xam ne mujj gi bañ bëgg a dikk, ñu wax loo xam ne kenn mënu ko dindi, daal jaaxal nañu, te mu jàngut. Ñu wax loolu. Léegi ma nekk ci waxtaan wi. Ñii de téye seen doom, ñii de wut a yàq, ñii de wut a sul, waaye kenn mënu ci dara. Sul keer daal du ko tere feeñ. Ma nekk ci xam-xam boobu, nekk ci xam-xam boobu, ba suma ay doomi nijaay ak sumay rakk yu nekkoon Banjul ñëw fekk ma fii. Bi ma fekkee fii, fekk may waxtaan ci xam-xam bi, ñu ne fu ñu jaar dañ jëli xam-xam bi ker, waaw, ci mel at mi. Muy Katim Cissé ak Aji Ba. Ma jël leen yóbbu leen Daaru ci Sébét. Ba ma leen yóbboo Daaru, keroog bañ jébbuloo, sang bi ne: "Ah, li ma ci jaaxal de mooy fu mu ne Yàlla ji daay waaj taw. Bu tawee nag, ni ngeen def?" Katim ne ko: "Bu tawee, ñun dikk nañ, boo ne ñu dee leen fii sax, fii la ñuy dee. Dikk nañ daal, xam-xam bi daal moo ñu tax a jóg." Kooku boobu dog nañ, booba ñor nañ si ak Cheikh Moussa hakka sa. Ci guddi googu keroog bi ñu toogee ba reer Daaru, lañ départ, maa leen nañ dem dëkk ba. Nañ dem dëkk boobu, waa dëkk bi kii dëkk kii Mbeng, Galo Mbeng, Kër Mbango. Ma ne ko nañ dem Kër Mbango. Ñu ànd na man, ñu départ dem Kër Mbango. Boobu ba ñuy dem Kër Mbango, diggante Kër Mbango ak Daaru sax, keroog ndox mi, ay ndox toq na. Ma dem ci sëñ Galo ak sëñ kii, Cheikhou Ndiaye ak sëñ Mamoud Mbeng ak kii Alaaji Naar, Xaali Naar, ñooñu ñëpp kasa góor googu laa fa tase woon ak Keebu Ba. Keroog ñu waxtaan ci guddi gi. Keroog ma waxtaan ci guddi gi, ma ne ko ñii maa leen indi, dañ bëgg a tarbiya. Ñu kontaan lool. Mu waxtaan ak ñoom ba sama xol sedd, ñu départ gunge ma, ma ànd ak ñoom ñib si. Bi mu ñibbisee, man bu ba setee laa xëy sama yoon, aw sama yoon ñib si, ñoom ñu continuer seen tarbiya. Bañ tarbiya ba pare, Aji Ba moo ci dàqoon a julli, gën a bëgg a julli. Keroog ba mu gindee ko ci Yàlla, ci weeru koor la, ñu ne ko xooral, mu ne du xoor. Cheikh Moussa ne xooral, mu ne du xoor. Waxtu julli jotee ñu ne julli, mu ne du ko déedéet, mu ne man julli naa. Man lu ma xoorati, àgg naa ci Yàlla, lu ma xoorati. Ba mu ñibbisee, mu yéeg te wàcc, man maa ko wàccee, ndax mën a nekk nit ñi. Ñu nekk ci loolu ba ca déwén sa, ki ñuy wax Jim Njaay, moom it sama doomi ndey la sax, mu newoon ci dëkk bi, moom itam dafay dem ak Cheikh Diop, ma jël leen jëlee ci fii yóbbu leen Daaru. Ñoom ñeent ñi ñoo ma njëkk a xëy fii. Sa déwén jéeg sa la Malick Cissé dugg, defe naa ak Ndëri ak Malick Diagne, ñoom itam ñu dugg fekk si ma si. Ma dem Banjul da ko fa waxtaanee. Ki ñuy wax Ablaye Niang su dugg ci xam jébbalu. Ki ñuy wax Modou Touré jébbalu. Ñu commencé waxtaan, nekk commencé ubbi ko foofu. Mu commencé ubbi ko foofu, maanaam ci xam-xam bi. Keroog kii Galo Mbeng fekk na ma foofu Banjul. Waaw, Banjul. Te fu ñuy wax Afdaay. Foofu laa doon waxtaanee. Kër ga ma doon newoon foofu la. Jàkkale buntu pooru Xarfu ba. Ma ne fo da waxtaan. Bu ma wàccaan rek, maa nga foofu da waxtaan. Oustaz yeeg waa koñ bi yëpp di ko wër ma. Galo Mbeng fekk na fa ay, ñi xam fa ay fan. Ñu xebal ko pour mu ñibbi. Ba ma dem mu ne ma: "Ah, sëñ Biram." Ma ne ko: "Ah." Mu ne su ma demee. Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Du ma jaari sax suñu dëkk. Maa nga jaari Daaru. Su ma demee wax Cheikh Moussa liggéey bi nga xam ne moom nga liggéey Banjul." Ah, moo sëñ Galo moo wax loolu.
Bi sëñ Galaw ñibbisee la jaari daaru wax ko Cheikh Moussa. Bi mu ko waxee Cheikh Moussa, Cheikh Moussa dafa kontaan ba bay ree na xàq saa noonu laa ko bëggee. Moo tax xam-xam bi Biram Ba moo ko njëkk a dugal Gàmbi. Biram Ba moo ko njëkk a dugal Gàmbi, 81 laa ko dugal Gàmbi. Ma waxtaanee ko fa, ñu nangul ma. Kiyaake bi ma yóbbu ko, Kiyaake bi ma yóbbu ko foofu. Boo yóbbu Kiyaake bi foofu, ñu dem benn bis, benn weer, weer di weeru koor, Kiyaake bi ñëw, yaa ngi dégg. Mbay Sekk ñëw, yaa ngi dégg. Seydou Diop ñëw, yaa ngi dégg. Samba Ndiaye ñëw fekk ma foofu ak rek doomi Samba Ndiaye, benn doomi magam bu ñuy wax Papa Darame, fekk ma foofu. Ñoom juróom ñi ñoom fekk foofu, ni nekk fa weeru koor ba weeru koor dee, di liggéey xam-xam bi, di liggéey xam-xam bi ba weeru koor da waaj ba ñu ne suba la weer dañuy julli, boobu laa départ ma aw suba ñib si, ñoom foofu lañ jullee. Keroog nag da dem ak dikk, da dem ak dikk, da dem ak dikk, da dem ak dikk ba gaa ñi ba ñu bëree bëri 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 nangu. Taalibe bi njëkk a nangu, Këcëndu laa tase ak moom. Bi ma tase ak moom Këcëndu, ñu ko sa kii taalibe Keke bi mag bi nu tuddati Ibou Dramé, fekk tase ak man foofa, ma waxtaan ak moom ci Yàlla, da waxtaan ak moom ci Yàlla ba mu ne ma yow, ma ne ko, mu ne ma fi ngay waxee bokk na gaa ñi fi ñuy waxee. Xam nga li taxoon? Baatin laay yor, baatin laay yor. Booba sa addis yi ak aay su ma yoon nekku ca. Billaay walaay taala, te li may wax kenn mënu ko dindi ci wolof. Li may wax kenn mënu ko dindi. Ma toujours daa leen wax ne Cheikh Moussa wolof la. Ji nga xam-xam bi, ku ci bëgg a xóot dëgg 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 dëgg, da nga gëstu Yàlla wala waa ji wolof. Ji nga wolof gii, billaahi wallaahi taala, xamul lenn lu xam ne xumpal ma ci xam-xam bi ci wàllu wolof. Ay Yàlla fa déggoon wolofam, ah, Yàlla dégg na wolof di, Yàlla dégg na pël di, dégg na séeréer di, dégg na soose di, amul lekk benn langue boo xam ne déggul ko. Fañ bàyyi suñu langue rek dem ci arab yi, da arab lu moo tax li ñu war a dégg xam-xam bi sax dégguñ ko. Waaye su ma neexoon wax hadiis, su ma neexoon ma ne taarifooni qabla an tahbudooni fa in lam yarifooni fa kayfa ta'budoon. Ku ko mën a dindi? Yàlla moo ne xam leen ma jàkk bala ngeen maa jaamu, su ngeen ma xamul di ngeen mën a jaamu. Ah, su ma neexee wax loolu, koo mën a dindi?
Macha Allah, macha Allah.
Mooy Serigne Touba moo wax ne dalaani ya Allahu ala Muhammadin wa qaddali Muhammadin li samadin. Serigne Touba mu ne Muhammad, Yàlla ko tegtal Muhammad, Muhammad jël ko jébal ko Yàlla. Mën naa ci wax yu bëree bëri bëri, aaya hadiis yëpp fu mu ne su ma nekk ko wax. Loolu taxoon nag doomu aadama yi waaye dëkk bi yéemu ci Yàlla. Ñoo lu tax Biram Ba jàngut daan sàmm te fu ko neex ci aaya Alxuraan tibb ci waxtaan ci wala hadiis yi. Fu ma neex waxtaan ci Yàlla ba bët set, mën naa waxtaan ci Yàlla ba bët set ci aaya ak hadiis yi, te kenn jàngulu Biram Ba. Loolu Cheikh Moussa ko def ci man. Billahi wallahi taala, Cheikh Moussa moo def loolu ci man. Tubaarkalla ak lan.
Macha Allah. Waaw, ku xam de Biram Ba, nga xam sëñ Biram Ba, nga xam ne ni ngay jàllalee xam-xam ci wolof, ci làkk wolof, ak nu mu setee, nu mu xóotee, nga xam ne tey boo déggul wolof bu baax a baax a baax a baax a baax, dana di dama si de sa dégg sa wax. Mu nekk loo xam ne am na solo lool, ndax ponk nga si pays bi te ñu liggéeyal wa ñu yaatal waar bi. Nga wax nga ne dem nga ba Gàmbi te yaa ko fa njëkk a dugal. Waaw, mooy xam-xam de yaa ko fa njëkk a dugal, te njombaatu gi yéen yow ak Keba Kebe yéen a fi njëkk a jógee.
Cheikhou Ndiaye, diggante mook Biram Ba, jamono booba miinu ma ko lool, miinu ma. Dañ ma seet tase daaru, yaa ngi dégg. Buñ tasee daaru, ñu di waxtaan ca kër Cheikh Moussa tàkkusaan. Ba ñuy waxtaan, ñu jox ma kàddu bay wax. Ba may wax, am benn waay bu ma bëgg dagg, bu ma bëgg a dagg. Cheikhou ne ko: "Hey, bu ko den dagg, bu ko daggati. Xanaa xamoon ne xam-xam bi ku ci wax." Cheikh Moussa mu ne képp xam ne yaa ngi wax ci xam-xam bi ni dagg ko, mu ngi mel ni taal bu xam ne safara soo xam ne maanaam weñ da ko traversé, safara soo na may defee ñoo bu ko kenn daggati. Boo fekk maa ngi wax ci baatin, baatin lay wax. Boobu Cheikhou Ndiaye baatin rek moo ko yëngat. Boo nekk ci hadiis yi ak aaya yi, loo ci xam moo la ko gën a xam. Baatin dëgg moo koy yëngat. Baatin boobu nag ma laal moo ko yëngatu ba mu xam xaal. Keroog la fasante man kóllëre, fasante man kóllëre. Man rek maa ko daan tax a jóge dëkk ba kan mbangu mu ñëw fii. Ñëw ne ñaata yoon la ñëw suma cant. Aka bëri te xam-xam moo ñu boole, xam-xam moo ñu boole. Dama waxtaan ci Yàlla, mu dégg ko, mu jar mu solo ko daal ñëw fii. Keroog ba mu ñëw fii ci jàng yi ma njëkk yi, Mu nga ànd ak rakkam ji wax Kéba Ndiaye. Boobu moo doon dawal oto bi ak jabaram. Keroog Sule Ñaay ñëw na ak Mbay Sekk, ñëw ñëwoon nañ ci jàng yi. Léegi keroog rakkam jooju Alaaji Kéba Ndiaye mu ma topp, sëñ Biram ñaanal ma, sëñ Biram ñaanal ma. Ba Seexu ne ko hey, dana la ñaanal. Boobu dama fees del ci Yàlla. Boo ku ma gis rek xam ne kii dara ngi ci moom. Boo Cheikh Moussa def na ci man ba ma fees tep, ba ku ma gis rek xam ne, ku ma gis rek xam ne dara ngi ci man. Su ma la waxee, su ma waxul. Kon su ma diggante Cheikhou Ndiaye foofu la mu fasante man kóllëre ba yëkkati ñaari taalibe jox ma. Ku ñuy wax Abdou, mu dëkk Caawando, ak ku ñuy wax Gay, mu dëkk Kër Gay Yaasin. Ñaar ñooñu la ma joxoon, nawet leen ba nawet wàcc. Boo lu taxoon mu def loolu, xam-xam bii bi lay taal wala taal bu du doon xaaral ñu ma xam xam-xam bii laa xàgg fu ma xam ne moom yëg na ko, xàgg na foofu le, wala mu romb ko, mu yëg ko dikk ci biram ba mii ñu bokk dëgg xam-xam boobu le moo ko tax na ñëw Ngayeen. Waaw, du xaaral ji ma ko jox, dégg nga, loolu tax mu yëkkati ñaari taalibe jox ma. Gannaaw gi Modou Kara mu ne ma dafa bëgg laxasaay. Ma ne ko da nga bëgg a laxasaay? Mu ne ma ne ko man de jamono bii li may liggéey mënoo ko, ndax yow sa tànk yi taxul ko doy man mel noonu. Léegi mu ne ba boole ak Cheikhou Ndiaye, mu ne ma waaw, ci la ko boole ak Cheikhou Ndiaye.
Waaw, ñi bëggoon la laaj tëjee ndaw ñi nga xamante ni tey ñi ngi sa gannaaw ak ndaw ñi nga xamante ni tey ñi ngi si jamono, nekk ci xam-xam, nekk ci waar yi, ak ñi nga xamante ni soxla nañ ko bëgg ko jot tey, loo ñuy faral tey di kàddu yoo ñuy faral di dénk wala yoo ñuy faral di, ndax daan nañ dégg sa waxtaan ngay tàqarle diggante ndaw ba mag, diggante mag ba màgget, di leeral la nit ki digg maanaam fi muy jaar ba ak saa tey ak fi mu jaar yëpp, fenn fu si nekk tolluwaay bu nekk am na ci noonu ak kañ la war a daan nga ci waxtaan lu baree bari bi ñuy nekk tout tànk ba bu ñu ak saa nit ñi. Nan ngay ñaax njaxu teew yi ci lislaam, ci xam-xam bi, na ñuy def ba jëriñu aduna ak àllaaxira? Waaw, ñu ngi la koy.
Li ma xam ne fàtte woon naa ko sax mooy suma sang Cheikh Moussa tërbiye naa fa ba mu xëy ma ba ma ñëw di liggéey xam-xam bi, mosuma wax ne Biram Ba lu tax nga def lii, mosuma joxoñ benn bis ma xamal loolu, dégg nga. Kon ndaw yi nañ góorgóorlu, doon na ko waxtaan ay ndaw sax tey léegi. Yàlla moo wax ne ci Alquran: wal hasri inna linsaan la fi xusri illa lasina amano wa tawasaw bi haqq wa tawasaw bi sabri. Dégg nga, yéen nga dégg, Yàlla moo wax ne maa ngi gën ci tàkkusaan, yéen yaa maa ngi gën ci tàkkusaan ne perte ngeen. Wal hasri inna linsaan, maa ngi gën ci tàkkusaan, illa lasina dara gaa ñi xam ne amano xam nañ. Waaw, mu ne wal hasri maa ngi gëñ, inna linsaan naka fàttekat yi la fi xusri perte nañ. Ñu ne lu tax Yàlla ñëpp la? Mu ne déedéet. Ñu ne àlla ñan? Mu ne illaa la seen dara gaa ñi nga xam ne amonoo xam nañ ma, waxam li dañuy jëf saani xati jëf ji sell, watawaasaw dañuy dénkante bi xàq ci dëgg, watawaasaw dañuy dénkante bi sewri ci muñ. Ma ne ndaw yi xam ngeen nit, ma ne Yàlla du jant bi lay gëñal, du tàkkusaan gi, yaa ngi dégg. Ma ne du tàkkusaan gi doon jant bi, ñu ne daa, ma ne déedéet, du jant bi. Nit dafa ñetti matière ci lay dox, ñetti matière ci la nit da dox. Bu nit juddoo, ndem góor la ba mat waxambaane, benn ngoog mooy ba jant fenkee ba yoor yoor, mooy bu jant fenkee ba yoor yoor. Nit bu matee waxambaane jëm ci ak mag samp kër, foofu mooy yoor yoor ba tusubaar. Yoor yoor ba tusubaar. Bi mu nekkee foofu ak see foofu ci la nekk ak mag, mu départ foofu tusubaar ba takkusaan ak mag, màggat ñëw. Mag jeex na, ndaw jeex na, mag jeex na, màggat dikk na. Bi mu si na ci ak mag googu, mu ne yow ndaw lii, ndem jaamu ma woon bi nga nekkee gune, nga nekk mag jaamoo ma, te nga nekk mag jaamoo ma, ak màggat ñëw na, xamuloo ma. Wal hasri inna linsaan la fi xusri, perte nga, perte nga, perte nga, perte nga. Ndax lan? Sa ndaw sa ñetti temps la.
Ndaw bi jaamoo la ma ci, mag mi jaamoo ma ci, ak màggat a des. Màggat moomu nag boo fa ëgsee, soo gindee ci Yàlla, moo tax mu ne ilaa la seen dara gaañ nga xam ne soo gindee ko ci Yàlla xam nga sens, soo gindee ko ci Yàlla dee moo la teree dem safara. Am benn mag boo xam ne fii ci Ñombaato dëkkoon dimb gi, ñu ko béy Fafa Buya, Fafa Touré, moroom Cheikh Moussa la, mu nangul Cheikh Moussa, Cheikh Moussa gindi ko ci Yàlla. Boo ko Cheikh Moussa gindi ci Yàlla, mu nekk ci loolu, nekk ci loolu ba mu wàcc liggéey. Ba ngeen xam ne liggéey Yàlla mu am solo. Dëkk ba du moom rek du foon mag de, waaye bi mu wàccee liggéey ca penk jumaa ja, jàkka ja lañ ko suturaal. Waaw, wallaahi, ca penk jàkka ja lañ ko suturaal. Waaw, loolu lu ko waral, lu ko may loolu band, xam-xam bi moo ko defar, xam-xam moo ko Cheikh Moussa defar jox noonu, moo ko defar ba loolu ko tax a mucc ci saayir, mucc ci baatin. Ba bés nekk tey, at mu jot doom yi defal ko ak cant. Te loolu mag moom rek ko am ci digg ci déem mi fii. Kon jërëjëf Cheikh Moussa. Kon ndaw ñi, bu leen perte seen ndaw. Fu mu ne nii ngeen gën a mën a liggéeyal Yàlla. Jële yow kii Kaatim, yéen a nga mën a départ Kër Birane ñëw fii, ana lu leen ko may ndaw? Yéen a am kattan. Tey jii mën ngeen a fanaan si kër ba bët set. Tey jii mën ngeen a waxtaan ci Yàlla ba bët set. Waaye Biram Ba mënu ko. Lu tax mënuma ko ak mag? Moo tax kon ndaw yi ñu moom xam-xam bi, naka jekk xam-xam bi ndaw yee koy yëkkati. Moo tax Cheikh Moussa ba ko ndaw yi wutee, ñu naan xaye moom de gune yaa ko wuti ak jigéen ña. Fekk fañ xamut lépp loo doon xoote, gune xëy si la, jigéen ñi xëy si la, ca kanam la jëm, ca kanam la jëm. Ana tey? Tey billaahi wallaahi taala, mu Ngayeen gii tey lépp lu fa xew ñu ne Biram Ba waxal, te ñu doon dof laa, ñu ne faa ji jinne, te tey lu xew ñu la waxal. Amul dëj, amul céet, amul ngénte, amul lenn kuy mur siit lu ndem dem naa fa ñu ne Biram waxal, kàddu gaa ngoog. Lu ko def? Cheikh Moussa ma defar, Cheikh Moussa ma defar. Fekk li tax Yàlla dafa wax ci Alxuraan: inna Allaha yudafi'u ana lasina amanu. Naka man Yàlla maa ngi jañ ñi nga xam ne gëm nañ ma. Gëm gi ma gëm Yàlla, xaarif gëm gi mu gëm Yàlla, bëgg gi mu bëgg Yàlla, xoolu gi mu xoolu Yàlla, moo tax Yàlla rek ko saf, talul lenn loo may Yàlla. Loo tax ñun dof lañ. Kon gune yi góorgóorlu leen, góorgóorlu leen ci xam-xam bi, xam yar, xam teggin, dégg ndigal. Xam-xam bi Cheikh Moussa dafa ñu waxoon ne xam-xam bi dama ko maye, ku bëgg nag barke fa ngay ñuqi, ñaq ak ñuqi. Ji nga xam-xam dañ koy jënd, ndax da nga ñuqi kii barke dañ koy jënd, barke da ngaa jaayante Yàlla. Tey ni ngeen def nii, te di ngeen def nii saa su ne, billaay yéen a ngi jaay Yàlla, jaayante Yàlla. Te billaay wallaay taala da ngeen xam ne Yàlla moo mën a fay. Daa leen fay ba ngeen yaakaar ne lii liggéey leen ko. Kon yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla barkeel leen. Kon ndaw yi góorgóorlu leen, téye leen xam-xam bi, xool leen xam-xam bi, yëg leen xam-xam bi, liggéey leen ko saayir, liggéey ci baatin. Cheikh Moussa mu ne ki gën ci nit ñi daay liggéey, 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 liggéey ci wàllu saayir ba mu yaakaar ne du ko fi jogati, ndee bëgg lu mu xam. Waaye fay liggéey ci wàllu Yàlla, di liggéey ci wàllu Yàlla ba mu yaakaar ne tey dafay jógee. Kon ñaari liggéey moo leen seq tey yéen jamono bii. Tey man de Biram Ba de liggéey saayir moom wàcce na ma, waaye li xam ne moom moo ma dese mooy liggéey baatin. Kooku de moom ci laa da nekk ba su ba ma xëy ji suma borom. Kon ngeen góorgóorlu yéen gune yi nga xam ne ñaari liggéey moo leen seq. Kon da leen liggéey ci wàllu xam-xam bi bu mu des gannaaw, da leen liggéey ci wàllu loo xam ne ci ngeen di fajee soxla, da ci fajee soxla seen ndey ak seen baay yi ak seen soxna yi. Kon liggéey leen, da leen liggéey, da ñaq, da ñaq ndax ngeen mën a ñuq. Lii laa leen di dénku. Te ngeen li ma ci teg mooy yar ak teggin. Nit lu mu am xam-xam te xamul yar, xamul dara, xamul dara. Kon na ngeen ko sellal xam-xam bi, ni ma bëgg ngeen sellal ko. Cheikh Moussa daan nañu wax ne man de li ma bañ mooy ba leen cigarette. Man ba Biram Ba mos a ŋànk cigarette, ñëpp xam nañ ko ci dëkk bi. Mosuma ŋànk, xam sax luy tuxam, luy tux, mosuma ko xam, mosuma ko def. Daan na wax ne biñ toogaan mu ne ah, am na ñu ma xàkk si de naan ne su gune fi tux, fay gune fi tux, na ngeen bàyyi tux, ŋànk cigarette. Mu ne kurus si baat nga ŋànk cigarette taal teg ca, mu ne jagut. Mu ne loolu rek war daan tax ñu ba ko. Kon bu leen tux, ba leen tux, tux moom mën a doo ba leen ko def. Lépp lu ñaaw lu ne ba leen ko def. Na sell, na sell. Ku xam lu baax, xam lu gën, fexeel gën. Waaw, te lu baax ngeen am, lu gën ngeen am, te xam-xam bi bon fexe leen gën.
Fexe leen gën ci saar ci baatin. Kon Yàlla taxaw leen barke woon daal, alhamdulilah.
Jërëjëf waay sëñ bi, kon ñu ngi lay jaajëfal baax a baax a baax ci leer yu am solo yooyu. Ñu lay jaajëf baax ci leer yu am solo yooyu. Kon lii lañ loon tey dina ñëw laaj si la ko waaw, ndax war nañ ak saa tey xam mbiram ba, ndax yaa taalibe Cheikh Moussa nga, saaba Cheikh Moussa nga, waaye ku liggéeyal nga, waaw, ba ay mbooloo nekk sa gannaaw. Kon su ko defee ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal wér ak gudd fan, Yàlla yàggal fi lool te wéral la, waaw, barke Cheikh Moussa. Jërëjëf sëñ bi.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.